Aw tiis daal di dal ci yoonu murit, rawatina ñi fare ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy wàccug liggéey xalif général des Baye Fall Serigne Cheikh Jëmb Fall. Talaata 31 ci weeru août atum 2021 ji ñu nekk, ci bi 22 heures di jot, ci lañ daal di jot xabaar muy tiis wu metti wu dal ci askanu yoonu murit. Serigne Cheikh Jëmb Fall nekkoon juróom-ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ginnaaw bu nga xam ne Serigne Modou Aminata Fall wuy jina boroomam, nekkoon juróom-benneelu xalifa, ci la ko daal di wuutu ci xilaafa gi. Boobaak léegi mu liggéey fi liggéey bu rëy, jiite njaboot gi, ànd ak ñoom di liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim Khadim Rasoul. Ba tey mu daal di wàcc ay atam, ñenn ñi daal di jàpp ne Serigne bi am na 100 at ndax 1921 la gane àddina, ñenn ñi jàpp ne 1926. Waaye daal jamono ji Serigne Cheikh Jëmb Fall wuy ji na boroomam, ñu daal di koy denc ci armeelu Baqiya ci Touba. Ci guddi gi, ci bi 0 heure jotee jàpp 1 heure du matin, ci lañ ko daal di jébbal boroomam. Mbooloo mu takku teewe woon ko, taalibe yi kenn mënul téye sa bopp ndax ay jooy yu tar.
Ñu jàpp na jamono ji ki ko wuutu ci xilaafa gi mooy Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom Serigne Amdi Fall mii de woy juru Serigne Cheikh Jëmb Fall di Serigne Modou Moustapha Fall moom lañ ko daal di duppee. Jamono ji moo ko wuutu ci xilaafa gi. Ñu ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall sunu borom yokk ay leeram taas ñu ci barke.